Sama askan.
Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am, nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV.
Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am, nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV.
Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan.
Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama